Man la Papis Niang, maa ñëw tey di leen présenter seen émission Esprit de mon quartier, Parcelles Assainies.
Parcelles Assainies ñu ngi ko créé vers 1974, mu am lu tolloog 200 000 habitants ci densité boo xam ne toll nañ ci 49 140 habitants par kilomètre carré. Superficie bi ñu dëkkee nag toll na ci 400 hectares. Bépp xeet boo xam ne nekk na fii ci Sénégal, boo demee di nga ko fekk foofu nga xam ne moom moo nekk ca Parcelles Assainies, waaye olof moo fa ëpp doole. Njënd ak njaay nag bokk ci seen yëngu-yëngu bu gën a mag. Parcelles Assainies nekk gox boo xam ne caada fës na fa lool, naka noonu wàllu tàggat yaram, ñoom tamit ñuy jàppalante ci seen biir. Waaye kii di docteur Tete Diédhiou moom moo nekk premier maire bu commune boobu ci atum 1996 ba jàpp 2001, 2014 ba jamono ji ñuy wax ak yéen. Ki nga xam ne nag moo nekk Moussa Sy moom moo jiite boobu la gox. Parcelles Assainies est tout simplement le Sénégal en miniature.
Parcelles Assainies, premier habitant yi ñu ngi fi dëkk ay années 78.
Bi ñuy ñëw fii 82 boobu, suñu diggante ak géej dara newu fi. Da ngay toog fii, géej gi di la seen. Boobu Cambérène fii it Cambérène lu tuuti la woon. Coqalaat yi si buntu kër gi lay nekk. Ñu ne fii àll la. Ma ne nag àll mooy doon dëkk.
Fii amul woon dara. Suñu daa nekkee fii, da ngay gis Padoua. Boobu fii amul benn marché, te kër yi bari par benn benn la.
Du école, du dara, amul woon lampe, amul dara.
Maga ndaw benn waxtu du leen raw. Diine moom macha Allah te tey ko seen fukki loxo ak ñaar. Loolu moom mun naa ko seede.
Balaa nga xam loolu, vendredi jot nga dem juma, ay jeunes rek ngay gis, doo fa gis ay pas de. Dafa bëri ay école coranique yoo xamante ni ay daara internat yoo xamante ni biir Parcelle unité boo dem presque am na deux wala trois booy xool.
Te bëri na tam ay kilifa diine yoo xam ne tamit waaw am nañ base fii Parcelle.
Ndax sëñ Mourtala fii la dëkk, sëñ Sidi Maxtaar fii la dëkk, maam Abdou Aziz, sëñ Mansour, ñoom ñëpp am nañ fi ay kër. Maam Limaamu Laay ngi nii ñu dendal.
Am na fi ay communauté Tidiane, am na fi ay communauté Mouride, communauté Layen, communauté Xaadir, communauté chiite, ñëpp a ngi fii. Ku ci nekk yaa ngi dudd en harmonie, ni ngay def sa diine ni nga ko war a def. Suñu mbokk chrétiens yi fi nekk tamit, ñoom it chaque dimanche dañuy respecté église. Ci wàllu politique aussi tamit, bu ñu nee Moussa Sy mais doy na exemple, Mbaye Ndiaye, Amadou Ba, maire Koumba Suuna Dieng dëkk Unité 10 fii, nekk sénatrice, nekk suñu yaay. Ku ci mel ni Abdoulaye Cissé mu ngi dëkk fii Unité 10.
Le ministre Souti Touré du temps de PS, Tete Diédhiou. Ñu mel ni ay d'enfants actuellement ñu ngi fii, ñu mel ni ay Go Faye, ay Aji Awa Ndiaye bi nga xam ne moo daan ànd ak Ablaye Wade guddeeg bëccëg, këram mi ngi nii.
Amul catholique, amul jullit, dañoo mànkoo nag ànd nekk benn, bokk ndey ak baay.
Dañ ma doon yaakaaroon ne chrétienne la, parce que sama meilleure amie Marie-Laure Faye, elle est chrétienne, on s'appelle jumelle. Donc kooku maa ngi moom fu ñu daan dem rek, muy si catholique, chrétien yi comme musulman yi, dañuy ànd. Balaa ñuy identifier que ne musulman la yàgg na. Donc dialogue islamo-chrétien boobu bari na fi, nit ñi ñu ngi ci góorgóorlu bu baax a baax a baax. Communauté la boo xamante ne nii mën naa ne loolu philosophie daal pour ñu mën a naan ñii kii nii lii la, kii la, ñun ñëpp benn la.
Bu tabaski jotee ñu bokk kook ñoom, bu korite jotee ñu bokk kook ñoom, bu seen feet jotee ñun ñi ñooy ngalax ngalax yi ñoo koy séddale. Ñun jullit yi dañ ñuy woo ñu bokk ak ñun ngalax yi, bokk ak ñun feet yi, ñu def lépp feetoo, macha Allah.
Te solidarité am nag ci chrétien yi, amul ci jullit yi nag. Koo demee fii ñu ne chrétien nga, ngay chrétien dafay jóg dimbale la. Mais jullit fi mu nekk bu jógee fii ne day uti liggéey, dem si benn bureau, boo xamee lu ko yow yaay doomi kan nangam nangam, duñ la faale.
Xew de bu amee moom dañuy àndandoo ñun ñëpp jàppalante. Kër yi ku ci nekk nit ñi dañuy génn ñëw, ñu xëy suba ba ngoon jot nekk ci jigéen ñi nekk ci togg beeg yëpp, góor ñi tamit wax dëgg fa Yàlla jàppale ñu ci loolu.
Ñun mag ñi bu ñu teggee ñu ngi dimbali suñu doom yu jigéen yi ak suñu doom yu góor yi. Ku ci mën a paasal sa doom mu tukki yaa ngi koy paasal muy ku ci sa doom bu jigéen bëgg a liggéey te amut fu mu jàpp nga di ko jàppale ci mbootaay yi. Ñu dëkk daal dëkk bu rafet. Alignement bi mësuma fee dégg xuloo, mësuma fee dégg xeex, mësuma fee dégg demante police.
Xool yi sa boppam am nañ solidarité. Am na ñeneen ñu nekk fii ci quartier bi tam dañuy dimbale nit ci guddi te kenn du ko xam.
Au niveau des jeunes boo koy xool am na, ndax boo xoolee lii rek, surtout à travers panel bi ñuy wax les experts, ñëpp nga fay gis, unité yëpp, même en dehors des parcelles. Loolu tam bokk na lu indi gën a indi solidarité bi, nit ñi gën a xamante.
Suñu doom yi ànd ànd bu rafet, Suñu doom yu góor yi, suñu doom yu jigéen yi, ñoom ñëpp a ànd.
Tey da ngay gis ay jotaay yoo xam ne da ngay dem gis kiy dëkk unité 9, gis kiy dëkk unité 7, xam nga koo xam ne mi ngi dëkk ba 26, mu nekk ay distance yoo xam ne yow doo ko mën a sax wax. Ba ñun ñi di wax ak yow nga xam ne ñooy ancien joueur zone bi, am nañ benn groupe WhatsApp boo xam ne daf ñuy dajale, day dajale plus de 200 et quelques membres yoo xam ne ñëpp ay anciens joueurs zone lañ, ñi ay anciens dirigeants, ba mu dem ba nekk ay association, jur na sax ay association yoo xam ne tey dañuy def ci social.
Xam nga, Limaamu dafa doon li ñuy wax bonne volonté, ba pare doon benn genre ambassadeur à titre privé, parce que moom mënoon ne ni man dama dëkk Parcelle, am naa samay contact, am naa samay partenaire, mun naa leen téye pour sama bopp, pour sama ambition personnelle. Mais deful loolu wala ambition politique am, loolu taxu ko jóg.
Taxawaay bi mu am Parcelle, yaakaar naa bu ko ñun ñu bëri amoon, kon Parcelles Assainies dina dem ci kanam a kanam a kanam, ndax Limaamu yemul ci football. Tey jii mu ñuy jàppale ci lu ne. Fii ñu toog nii di Ibrahima Thiaw, CEM El Hadj Ibrahima Thiaw, lu mu gàtt gàtt, ça fait 5 ans mu ngi fi def social.
Limaamu taalibe yi ci mbedd mi for na leen, sang leen ba ñu set, mu jàngal leen, dugal leen école ñuy jàng. Am na ci ko am BFEM bërki démb. Ñi ci des ña nga ci équipe am di football te laajut kenn dërëm. Xale bu bëgg a taxawaalu sax, mu sang la ba nga set, yóbbu la ca, jox lay dàll nga sol, jox lay yére.
Suñ première promotion taalibe yi am BFEM daaw lañ fi génne. Ñu ci bëri këram lañ dëkkoon. Ñi ci des doon na ñoo xamante ne ni même bu ñu nekkee ak seen ay waajur, moom moo nekkoon seen tuteur, parce que problème bu ñu mën a am si école wala soxla bu ñu am ci waajur bi rek, moom Limamou Laye Mbengue mooy taxawu xale yooyu noonu.
Mi ngi leen di jàppale ci fourniture école. Daaw li mu fi indi ci fourniture, macha Allah, conteneur la. École yëpp la sédd. École bu ne Parcelle rek am nga ci fourniture école yi ak saak yi ak dàll yi.
Dama ko romb rek mu nekk ci école yi nekk ci alentour bi, may liggéey si yem ci nit yu bari, ma laajte, ñu ne ma Limaamu mooy maye fi ay fourniture. Ma woo ko ci saa si ne ko: "Waa tonton, xanaa man sama école bokkul?" Ci saa si la ñëw ak ñi mu àndaloon, muy ay partenaires espagnols, les militaires espagnols, wàccee fi fourniture yu bari, te c'était la première fois. Boobu ba léegi dakkalu ko nag.
Moom day ñëw def loo xam ne lii vraiment ça dépasse l'entendement, parce que man, quand il m'a dit defaral benn devis, man bi ma defee devis bi, je l'avais sous-estimé. Mu ne ma: "Non, non, non, lii dañ koy dóor." Waxam la quoi, dañ koy dóor. Voilà, donc defal li nga soxla lépp. À ma grande surprise, ma def li ma soxla woon lépp, ñu accordé lépp, jënd ko andi teg. Solidarité boobu man laa gis ci Limaamu, ci li muy def ci école Parcelles yi vraiment. Te loolu mooy li nga xam ne lii luñ soxla la fii, muy loo xam ne lii kenn ku nekk mën na ci bay waaram, parce que fii nii.
Mbër tamit Moussa Diouma ngi fi, Franc ngi fi.
Doomu yaay Ngoone, ah kooku moom c'est le roi des arènes, kenn werante wu ko.
Ku mel ni Tafa Mbër, waaw, suñu doom la. Papa Sow mi ngi fii tey. Rock Énergie bi Modou Lo nekk nii, Baboy moom moo nekkoon tête de file bi ak Demba Dia, ndem si Yàlla Demba Dia. Ku mel ni Limamou Mbengue nekk le premier Sénégalais boo xam ne yaa njëkk sol maillot Real Madrid.
Côtoyé ay entraîneurs mel ni ay Del Bosque, Arrigo Sacchi, Ranieri. Ñoo la man la doomu Parcelle la, ma modeste personne. Kan moo football quart de finale Coupe du monde? Ñoo la Moussa Ndiaye la, doomu Parcelle la. Sénégalais bi njëkk football Manchester United, sol maillot Manchester, côtoyé Alex Ferguson, ñoo la Mame Biram Diouf la. Ñoo la kan moo njëkk a football Dubaï, def Dubaï loo xam ne benn Sénégalais mosu ko def? Ñoo la André Senghor la. Ñi gën a participer bi soo ko egg fu mu egg tey, ñoo la kan la? Ñoo la Ibou Balde la, doomu Parcelle unité 10 la dëkk.
Tout récemment am na le jeune gardien bi doon góolu Santhiane, dëkk unité 7, ñu koy wax Diaz Boubacar Fall. Kooku aussi mu ngi évoluer Saint-Étienne.
Babacar Magna, ñooñu moom, kooku moom yaakaar naa Parcelles Assainies ñëpp xam nañ ko. Fi Grand Bass moo fi créé woon école de football Henri Camara.
Donc Parcelle dañu am loo xam ni amul benn localité bu ko am.
Ñu am ay artistes nag.
Suñu yaay Mati Thiam Dogo mu ngi fi, Demba Guissé mu ngi fi ak Pendo Guissé.
Fi même Solo Sissoko fi la dëkkoon unité 12, ay maire Fat Diouf yi nekkoon Sorano.
Ah, Didi Diaw Diop jaar na fi.
Ku ci mel ni ñoom Gaston rescapé mi ngi fii unité 10, fii la dëkk. Carlou D aussi tamit fii la dëkk. Ibra Naajo ngi fi tey, booy Papa Ndaw fii.
Da ngay jël ku mel ni Kan Diallo, talent la, révélation la fii Sénégal, mi ngi dëkk fii unité 16. Théâtre kat yu bëri ñoo xam ne tey ñi ngi théâtre actuellement nii, fii la ñuy yeewoo.
Dembi Fall, na ko Yàlla yërëm, fii la dëkkoon au Parcelles unité 10, formé fi xale yu bëri.
Lañu ñu fétalil lu waay di wuyoo da koy nuroo daal.
Xam nga foo dem bu fa kenn jubadee rek, dañuy boole ne Parcelles yëpp ay bandi lañu, te déedéet, demewut noonu. Ñi fi baax, macha Allah, moo ëpp fuuf ñi nga xam ne ña nga def ci ka sudul noonu.
C'est bari na ñuy agressé, dëkkuñ fi de, dañuy romb ja jàll rek yóbbaale si lu bari.
Fii duñu xuloo, duñu xeex, mosoo dégg Parcelle, surtout unité 7, Gaañ nañ fa nit wala xeex nañ ba jamante? Déedéet, mosoo ko dégg. Ko bëgg seen bopp, bëgg seen gox. Ku ci tukki ba ñëw, la nga am yaa ngi koy defaree Parcelle.
Doomu Parcelle du dem mukk fenn ñu joxoñ ko wala ñëw di dugg ci def loo warul def, non, non, non.
Sañse, defar sa kër, defar sa gox ba mu baax. Bu suba teelee ñu bale mbedd yi ba mu set, defar ba mu set, xaaruñu kenn.
Lu suuf si bëri bëri, dañuy sañse dox ci kaw suuf si. Loolu lañu Yàlla jagleel, doo dox Parcelle ba gis ay.
Jant bi am nañu Entente 811, ay Dental da nga ko fiy dégg, géej gi da nga ko fiy dégg. Joueurs yi ñoo bokk ndey ak baay. Da ngay gis joueur bu dëkk unité bi dem football feneen, wala sa xarit nga nekk ci unité bi am xarit ci beneen unité. Su match amee, ñëppay àndandoo dem. Da ngay gis tey bu Jant bi di football, da ngay gis waa Entente, ay xale yi noonu seen ay statut, ñu leen di souhaiter bonne chance, di ànd ak ñoom di si football bi.
Lii mooy ASC Dental, nekk ASC boo xam ne ñu ngi ko créé en 1994. Mu nekk ASC bu mag, juddu léegi, raam léegi, dox léegi la def. Waaw, am ci ay trophée.
Fii mooy ASC Jant bi. Ñun Jant bi unité 10, mais ñëwuñu benn ASC, parce que su ma leen nee diggante 10 ans yi ñu weesu, 2009 ak léegi nii rek, on a disputé 14 finales cadet ak senior compris. Kon ñun wàcc nañu ñëpp ci wàllu nawetaan.
Ñun suñu ancien joueur bu démb ñu doon footballandoo, doon gaañante, tey ba léegi ñooy ànd. Parcelle solidarité moo fi am.
Parcelle moom dafa neex trop sax, macha Allah. Parcelle moom dëkkuwaay dàqu ko.
Man damay tiitaroo Parcelle. Fii dong laa war a tiitaroo. Yàlla fii la ma indi suma boo fii nekkul ci dara ba dara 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 nekku fi woon. Fii la ma Yàlla boo Yàlla def ba ñu am suñu kër bopp bi. Kon nag ak fii laay tiitaroo.
Mo fier nekk doomu Parcelle, yaroo Parcelle, màggee Parcelle, sama lépp ma defee ko Parcelle. Sama fierté Parcelle la. Fu ma mënti dem ëllëg, fu ma Yàlla mënti yóbbu ëllëg, Parcelle sama xol lay des. Parcelle laa xam, xaw ma feneen fudul Parcelle, et fierté la su ñun.
Jàngee Ibrahima Thiaw, Yàlla def nga dem jóge fi defi sa formation, revenir aat nekk professeur, te Yàlla def man may la première professeur bi revenir en tant que élève jàngee waat fi. Wax dëgg fa Yàlla, su ma fierul damay gore ci.
Man moom fu ma mënta dem moo tax su ma mënuma toog at te ñëwuma Parcelle.
Li ma leen di dénk mooy ñu yokk góorgóorlu. Ñi nga xam ne xale yu góor lañu, jàpp ñu ci dara, bu seen xel xalaat dem ci gaal yi.
Maa ngi waxaat ndaw yi, nañu seet ci mag ñi démb yi, mag ñi nañu xoolaat seen doom yi.
Dama bëgg ndaw yi ni ñu fekk seen waajur yi di def, nañ ci continuer, ñu bëggante, jàppante, bàyyi xiiroo, bañ ŋaayoo seen biir.
Ndaw ñi daal, li mu leen dëkk, jàppante, fonkante. Li fi mag ñi bàyyi woon mooy solidarité, xamante ñëpp, li ko dalee unité 1 ba unité 26.
Xool si colin yi, colin yi am na colin yoo xam ne baaxut, mu si góor yi, mu si jigéen yi, ñi nga xam ne ñu ngi jële bitim réew di ko indi fii, loolu baaxut. Bu waajur yi itam nañu góorgóor seen doom yi, nañu li ñuy bañ seen doom def ko, buñ ko def ñoom, li ñuy bañ seen doom wax ko, buñ ko wax ñoom. Xale yi xool si mag ñi, jéem a xool jom, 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 jom doon nag jom nag balaa doon da ngeen xam yow yaay kan.
En tant que jàngalekat, li ma leen di wax mooy ñu gën a bàyyi xel ci seen njaboot. Jamono na dafa changé, parce que bu njëkk xëy na waajur danaan toog ci këram yar doomam. Su fekkee mënu ko, dina am au moins ci famille bi ku ko mën a toogal, moo xam mag la, rakk la, bàjjen la, ba ci yaay wala maam, dina toog ci kër gi dimbale la ci sa njaboot. Mais jamono juñ toll, dañu toll ci jamonoy wut, parents yi amatuñ jot. Da ngay xëy wut ci say doom ginnaaw, moo xam ci école ba, moo xam ci kër ga. Xale yi dañuy xëy di débrouiller suba ba ngoon jot. Lekk gi sax da nga leen di jox xaalis, ñoom ñoo war a génn uti lu ñu lekk si mbedd mi. Donc ñun dañu war a gën a bàyyi xel ci suñu njaboot, di sóoraale, di foog tey seeti nemmeeku, parce que loolu moo ñu war. Dëgg la, dañu war a génn wuti lu ñu leen yoree, lu ñu leen fajalee seen ay soxla, mais bu mu tax ñu bàyyi suñu loxo ba xale yi duñ xam ci lan la ñuy xëy, duñ xam ci lan la ñuy gon.
Li may dénk autorité yi daal, ñu xool xale yi am jom mel nii, ñu di leen jàppale. Ku ci mel ni sama doom ji toog, Limaamu Jóob Mbeng mi, bu ñëpp meloon ni moom, Parcelle dal di neex.
Jërëjëf mbokk yi, li lañ leen andiloon tey ci Esprit de mon quartier fii ci Parcelles Assainies. Kon ba beneen ak si yeneen émission, incha Allah.